Ànd ak Assane Gueye.
Yéeni kaay bu groupe Futurs Médias, Observateur la nu koy tàmbalee ak tolluwaayu l'école bi mu xëy waxtaanee ak xiini mii nii gi ci laaj bi di nees def ba dabu 3 waxtuy jàng yi nga xamante ni ñàkk nanu ko, ak it pexe yi nu tëral ngir dabu gi, waaye risque yemul làmbool ngir am programme bu oyof, programme bu wàññiku. Sooxe moomee ci njàng mi nag, Observateur ne ñi ci gën a jaaxle mooy ndongo yi ne ci classe yi examen. Ndaw yi nag yu Sénégal mbaadu dañ fay doxe may jàmm féexal président Macky Sall, ndax mbégte gi ñu nekkee jamono yi gannaaw ngañaayu Coupe d'Afrique bi, ginnaaw inauguré stade Maître Abdoulaye Wade. Laaj la bu Le Témoin xëy def ci yéenekaay bi. Docteur Abdou Khadre Sanoko di sociologue ne mbégte ak xërëg gi bawoo ci ngañaayu gaynde yi mun na doon xéewal aubaine ci président Macky Sall. Seybani Sougou moom, analyste politique, gis ne doxalin wu tëddee njaaxaanaay rek bu péetee politique lalul moo mun a indi dialogue bu franc, waxtaanu wér ak jeunesse bu Sénégal. Ci yéenekaay bi di Le Témoin ba tey, am cab ndaw buy nettali ne moom bu njëkkaan photo sax bëggu ko woon a gis Macky Sall, waaye léegi changé na. Moom jiitu réew mi nag ak natable yamu mel ni ku ko boole ci tànnu premier ministre. La Tribune gis ne la ko indi bokk na ca résultat yi tukkee ci local yi nu génn, ndax ñu ne ci liste bu gàtt ba mu taxawaloon ngir tànn ca premier ministre, da caa am ñu ca nekkoon ca ndeke tekki wunu lu bari ci wàllu politique ci seeni gox. Le Quotidien moom la mu gën a gis ne moo bloqué yëf yi mooy tolluwaayu politique, nde 6 weer rek yu des ci wote yi député yi, di ca dàq ministre du yoon wi gën ngir dajale, boolewaat, mobiliser rang yi. Yooyu wote ñu dëgmal nag ngir defaraat pencam ndawum réew meneen. Le Mandat ne président Sall ci mercato la cay demee, moom mi yéenekaay bi duppee maître ci wàllu wàlliyaanlu ab aji politique. Yéenekaay bi fësale ku ci mel ni Modou Diagne Fada, Bamba Fall, Oumar Sarr ak Moussa Sy. L'info moom ak waa Wàllu la xëye tey ji seeni yëngu-yëngu, ndax mu ne takk nañu jàjjiye ngir xare bi, di xaar nag nu tribunal Pikine Nord ak bu ville bu Pikine ni doxale ci kalaame yu nu fa dugaloon, ndax ñoom waa Wàllu ak Cheikh Dieng danoo jàpp ne ngañaayu Abdoulaye Timbo ca ville Pikine ay jalgati da caa lalu. Vox Populi ne PDS ak i alliéem sóoraale nañu sax dox bu rëy ca Pikine ngir xeex ca la ñu duppeek hold up. Ñu des ak Vox Populi ak militant yu maire bu Diamniadio Moulay Gueye yi maire bu futt, ndax ñu ne seen maire dañu ko doye dal keroog ci xewuk dalloo stade Maître Abdoulaye Wade, ndax bokkul woon ci ñi teeru ji woon président, bokkul it ca tribune officielle ba ca loolee du lu rafet. Li rafet nag ca Kaolack mooy ni Pape Demba Bitèye mujj doxalee diggam ak Ahmed Youssef Bengeloun, rocciwaat na kalaame yi mu dugaloon ci cour d'appel, woo ko félicité ko naatangoom Ahmed Youssef Bengeloun. Yéene kaay bi nekkoon léegi li des rek mooy installé sëñ Bengeloun ci bopp conseil départemental bu diwaanu Saloum. Las moom ca Touba la wutali ak soxla bu fa jàmp ñeel l'hôpital Matlaboul Fawzeyni, ndox mu fa ñàkk 3 weer daanaka ci boobeeb l'hôpital. Yéenekaay bi méngale daanaka ak malade bu ñu sololi butéel sous perfusion. Le Soleil moom ba tey ak lu ñeel dundinu askan wi, ñëw ci dépollution bu bee bu aan, sellal ak cetal gi ñeel waaxi géeju aan ak yaakaar gu rëy gi ci askan wi am. Wàllu lamb, ñetti date la sunu lamb gis ne yu tàng te neex lay doon ci arène bu Sénégal. Le 13 mars, Modou Lo Ama Baldé, bataille royale la ko yéenekaay bi tuddee. 27 ci weeru mars, B52 Eumeu Sène. Yéenekaay bi ne tollooy ndam rek wala Eumeu dubleel ko jëli moom Bombardier. Le 3 avril nag ñu tëggaat 10 at ginnaaw si ama neex Lac Rose. Football bi, Observateur xëy indil ñu, macha Allah, ku tànk ba neexoon lool, déggoon bal lool, Oumar Gueye Sène. Ca lay jaw du nu weddi naka noonu Luis Fernandez. Moom Oumar Gueye Sène naan ci yéenekaay bi la mu mënoon ci football technique ba ak may rek la woon ci sunu borom la bawoo. Ci ay jamonoom ragal woon dara, naka noonu it poste yëpp la daa football: libéro, milieu récupérateur, relayeur, avant-centre. Oumar Gueye Sène ne tey su amoon tànk kàttani guney tey yi mu neex.
Le Ñambour Hôtel et Résidence, seen savon yi di créole.